Ji yaa ngi wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. On nous parle de coalition Wallu Yewwi, mais Sénégalais yi dañu douter lu bëri, dañu xaw a, parce que aussi wax naa ko bii passé sama live, benn waay mere ma ndax li ma wax Karim Wade. Ma ne Karim Wade bu bëggee jot réew mi, na wàcc ci terrain bi xeex comme bàyyam ni mu ko defee. Mais ñu gis ne Ablaye Wade aussi, bien que am na ñu am ay doute ak ay suspicion ci coalition Wallu Yewwi bi, ne Ablaye Wade intérêt am ak li mu bëgg mooy doom ji à son âge. Est-ce que mënoo leen ba ci biir jafe-jafe am ci Ablaye Wade ak Macky Sall ànd pour retrouvailles des libéraux? Boobaa aussi, est-ce que langue politique bi du jaxasoo?
Jërëjëf Mass. Xam nga, man li may wax ci loolu, ci position waa PDS, waxoon naa ko ci ay jamono. Instant bi, képp kuy waxal Yàlla di nga nangu ni Macky Sall, Ablaye Wade du moins, moom lépp li nga xam mi ngi koy yëngatu pour mën a dugalaat doomam ci jeu politique bi. Loolu d'accord nañ ko ñun.
Très
Am na ci droit nag. Wax dëgg Yàlla, parce que ku nekk nag da ngay napp ci doom. Moom doomam la, benn doom bu góor la yore bu nit ñi xam. En tout cas man jàpp naa ni moom Ablaye Wade am na droit xeex pour doomam nekk président, pour doomam sax jiite àdduna bi yëpp, am na ci droit. Maintenant li may wax ci loolu rek mooy comme dañoo dem ab intercoalition bu tudd Yewwi Wallu.
Wallu, waaw.
Ñu am 80 députés à l'Assemblée nationale, àndandoo ba sénégalais yi jox leen une majorité, parce que jàpp naa man ne Macky Sall amul majorité, xam na ko. Au-delà de tout ce qui s'est passé, bu defuloon ay bourrage d'urne dans certaines localités comme ay Podor, ay Louga, ay Matam et cetera, su defuloon ay bourrage d'urne du gagné. Moom moo la gën a xam mu Macky Sall. Su defuloon ni tappale à travers le li nga xam moo am ca ba ñuy wàññi baat yi, Déthié Fall, mandataire national, ñëw ni nañ ma ubbil carton yi jóge ci yenn régions yi lu wóoluwul. Président commission nationale bi ni ko non, kenn du ubbi carton yi parce que daf ñuy tardeel. Non, du woon pour tardeel leen, dafa xam ne bu ñu ko ubbee, dina am bureau de vote yu ñu annulé yu bari. Te bu ñu ko defee, Macky Sall du am majorité.
D'accord, ñëw kii bi, waaw.
Kon Léegi ñoom ñaar bu ñu àndee, sénégalais yi voté leen, loolu mooy majorité la leen sénégalais yi teg seen loxo pour que assemblée, pour la première fois, opposition bi am fa limu député bu toll noonu. Maintenant sénégalais yi, képp ku ci tappale ci ñoom ñaar, sénégalais yi dañ lay sanctionné. Qu'est-ce que ça signifie? Gis nga Abdoulaye Wade, xalaat bu mu mën a teg, logique bi li ci am solo mooy li askan wi bëgg. Askan wi li ñu bëgg wax nañ ko. Su ngeen seetloo, képp ku defi tappale dem ànd ak Macky Sall ñàkk na. Képp ku ko def nag, ñi ci gën a siiw la ñuy lim rek, mais Bamba Fall da cee gën a siiw, moom ak Moussa Sy ak ay Idrissa Seck. Mais am na ñeneen ñoo xam ni moom moo leen dal ci région yi, parce que Macky Sall jëndoon na maire yu bari yu nekk yu gañe woon ci Yewwi wala ci Wallu, yoo xam ci local yi ñoo gañe, dañ ko gañe woon, mu dem jënd leen. Ñam jëndoon ñëpp a ñàkk, kenn rek moo ci gañe, muy Malick Fall. Ci ku ma xam.
Maanaam le peuple a sanctionné les transhumants.
Te kooku biir Diourbel daf ko ñàkk. Lu nit ñi xamul mooy maire Diourbel la gañe woon, mais tey bu doon élection maire la, élection législative yi ñu génn, bu doon maire la ñuy voté, moom ñàkk na maire Diourbel, parce que ci ville Diourbel dañ ko baat. Département bi moo ko sauvé, mooy bi commune rurale yi ñëwee ci la rëcce moom Malick Fall. Kon li ngay jàngate ci loolu mooy képp ku def yëfi tappale, di def transhumance, sénégalais yi dañ lay sanctionné. Keneen ku def tamit yëfu combine, maanaam yi may dégg. Loolu arrangé na Ousmane Sonko, arrangé na Yewwi Askan Wi. Xamul tax maas lu nit ñuy fàtte mooy élection yi bokkuñu dayo, bokkuñu ni leen di tëgg.
Bokkuñu configuration.
Bokkuñu configuration, bokkuñu dara. Xam nga tey jii soo jëlee élection locale, bokkul ak élection législative, bokkul ak élection présidentielle. Mais pour ñu ñëw ci bi ñu jublu mooy élection présidentielle, lu candidat yi di gën a bari, muy gën a yàqal candidat bi nekk au pouvoir. Lu candidat yi di gën a bari, muy gën a arranger candidat opposition bi ëpp doole. Il faut ma expliquer pour mu leer. C'est-à-dire boo jëlee tey ji opposition bi, candidat bi ci ëpp doole, il s'appelle Ousmane Sonko. Maanaam boo leen jëlee benn par benn, moo ci ëpp doole. Ku ma meret, loolu mooy dëgg. Dana am ñuy taxaw di bind mere ma, mais loolu mooy dëgg. Boo jëlee opposition bi, kenn ku ne lim am nga tege ko ne segg leen ku ci ne lim am. Opposition bi, ki ci ëpp doole Ousmane Sonko la tudd. Pouvoir bi nag, kon candidat yu bari yi moom arrangé wu ko. Kon aujourd'hui li ma bëgg pour Ousmane Sonko comprendre ko mooy la waa Yewwi Askan Wi waxoon ci charte Yewwi Askan Wi, moom na taxaw ci loolu. Xam lu ñu waxoon? Dañ ne nañ ànd ñoom ñëpp defar benn coalition, ànd ci local yi, ànd ci législative yi, ñaar yëpp am na. Bu demee ba présidentielle, ku bëgg a nekk candidat nekk ko.
Léegi donc loolu bu ñu ko defee, ñu dem ci élection boo xam ni Karim Wade dafa ñëw nekk candidat, am na ci droit. Et Khalifa Sall nekk candidat, Malick Gakou nekk candidat, Déthié Fall nekk candidat, Ousmane Sonko nekk candidat, Aly Ngouille Ndiaye nekk candidat wala Amadou Ba, parce que comme Macky Sall mënta nekk candidat 2024.
Mais Dame, sama question ba léegi.
Non, c'est important, damay daaneel ci
Mais li may wax, c'est important. Xam nga tax? Parce que aussi li ma la wax mooy tey jii une éventuelle retrouvaille bi may wax mooy ñoom ñu jël lépp pour amnistier Karim Wade, ngemb ko aussi.
Moom laa la wax.
Ousmane Sonko.
Man mel na Karim nekk candidat kay mooy d'accord naa ci loolu nga wax. Dama la Karim Wade bis bu demee àndeek Macky Sall nekk candidat wu Macky Sall, dee na. Loolu laa bëgg mu leer fii. Bis bu Karim Wade, gis nga li mayul Idrissa Seck, Idrissa Seck moo ëpp doole ci politique Karim Wade, au moins ci biir Thiès. Xoolal ne waa Thiès dañ ko sanctionné. Kon gëm nga ni Karim Wade mën na ñëw moom ànd ak Macky Sall, waa Sénégal baal ko? Dama la Karim Wade, formule boobu ñu koy wax ay tappalekat lañu.
Déet waay.
Dama la Karim Wade bis bu ñëwee ànd ak Macky Sall ci benn candidature, ñu dem 2024, ñu ne candidat wu Macky Sall mooy Karim Wade, mag Karim Wade dee na. Te Karim Wade su demalee boppam, Macky Sall am ab candidat beneen, parce que moom mënta nekk candidat 2024. Suñ ko defee, loolu moo arrangé Sonko, parce que ñoom ñëpp suñu tegandoo ci ligne de départ bi, ligne d'arrivée bu ñu yegsee, Sonko koy jiitu, ka ca topp pour deuxième tour bi la ñuy xool. Lii mooy dëgg. Bu candidat yi bëree, samay wax nag man nga koo weddi bu ma koy wax, waaye cëy bu ñu yeggee ba ci bis akamaa wóor li may wax. Xam nga bi ma fi waxee ay candidat opposition, man ni leen daan mos de. Ci législative lu ma waxoon nañ man leen waa xam nga yéen presse bi des fois dañ naan nañ la vaar, mais boo nekkee boo waxee dara te nga xam la nga waxoon am na keneen laa war a vaar boo xam dañ naan ah la nga waxoon am na.
La nga waxoon am na.
Dama ne woon dañuy mos, waaye duñ bari le. Fii la wax naa ko fii penco ne dañuy mos de, waaye duñ bari le. Ka nekkoon ca plateau baak man ne ma la ngay wax tegoo ko fenn damboj, ma ne ko cey au soir du 31 juillet ak maa leer li may wax. Te vendredi ba mujj la avant le 31 juillet. Bu dul le 28 di le 29. Fii à Walfadjri. Kon ni ma ko waxee ci yeneen plateau. Ma ni leen yeneen coalition yi, à part ñaari coalition yi xëccoo, muy coalition Benno ak coalition Yewwi Wallu, nga xam ñaar yooyu ñoo am doole. Te ñee sax liñ ne ci nguur gee tax ñu am doole ne sénégalais yi banañ leen. Waaye ñeneen ñi tekk ci suuf, man leen daan mos de, waaye duñ bari le. Ku ci am benn député, boo amee ñaar, man Dame Mbodj dina ma bett.
Ok, mais
Yàlla xam na ko, la ma waxoon dara dindiwu.
D'accord, oui.
Mais lii may wax na sénégalais yi bind. Ragaluma ko ma vaar maar mas, ragaluma ko ma vaar. Xam nga lu ma wax? Te dama koy waxaat. Buñ demee élection 2024, ci kàttanu Yàlla, tappale yii Macky Sall di jéem pour téye Ousmane Sonko du fi jàlle. Su bëggul a taal réew mi, tappalekat yi may dégg ñu yore nag, parce que gis nga même chroniqueur yi nga xam dañoo nekkoon ci yenn télé yi di jéem a diaboliser Sonko, naan violeur Sonko, rebelle Sonko, ceci Sonko cela, sénégalais yi sanctionné nañ leen. Xam nañ leen def, dañ leen a wan ne lu ngeen mën a wax ci Ousmane Sonko, suñu yoon nekku ci moom la ñu àndal. Waaw, léegi xamal ak loo cay jàngate mooy tey actuellement suñu bëggee taal réew mi, nañ jéem a jàpp Ousmane Sonko, ñu xeex ak ñoom. Maintenant bu ñu demee Ousmane Sonko nekk candidat, jàppal li ma la wax, Karim Wade ñu amnistier ko mu nekk candidat, Khalifa Sall ñu amnistier ko mu nekk candidat, Déthié Fall nekk candidat, Malick Gakou nekk candidat, Mass yow mii nga nekk candidat. Yaa may dégg?
De man kay bàyyi ma ci xas.
Déet, nekkal candidat, am nga ci droit.
Bàyyi ma ci mbir mi rek.
Am nga ci droit nekk candidat. Xam nga li ma la wax, comme ni ma la waxee, Aly Ngouille Ndiaye nekk candidat wala Amadou Ba wala Mimi Touré, en tout cas daal, wala ñoom ñëpp ñëpp sax nekk candidat, parce que déggoowuñu. Waaw, léegi ñun ñëpp bu candidat yi bare, parce que Macky Sall moom mënta doon candidat. La constitution est claire dans son article 27: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Maanaam kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo. Loolu la constitution bi wax, mu leer nañ. Kon Macky Sall mënta doon candidat 2024 malgré seen tappale yi. Maintenant comme moom mënta doon candidat, ñii mën a fi limal comme ca mën a jàppale dee nga déjà. Macky Sall moom ku nekk candidat am 2024 dee nga. Maanaam sénégalais yi ñoo ba Macky Sall. Maanaam ku nekk candidat, maanaam bu dee daa jàppale Aly Ngouille Ndiaye, ma doon Aly Ngouille Ndiaye dama naa ko déet, man kay bul ma jàppale, bàyyi ma rek ma ne candidat, waaye man bul ma jàppale. Bu jàppalee Amadou Ba, Amadou Ba dee na. Bu jàppalee Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye dee na. Bu jàppalee Mimi, Mimi dee na. Maanaam comme jàppale, bu jàppalee Karim Wade, Karim Wade dee na. Bu dee élection yi jaar na yoon. Li may wax aussi dama cee teg condition, et loolu j'en profite masse pour wax l'opposition que c'est le moment ngeen teg un front pour la transparence des élections, moo ñu reprendre tout le fichier électoral, ñu xoolaat ñi ci nekk ñëpp, ku ci wërta nekk ñu dindi la ci. Xale yi nga xam dañ leen a bindal ne peut pas voter yëpp, ñu bàyyi leen ñu voter, ñu changer seen carte électeur pour ñu mën a voter.
Ba noppi ñi ci nekkul te ñu nekk ay stock mort, ñu génne leen ci. Ba noppi ñu dénk élection yi.
Ok, mais Dame.
Ñu dénk élection yi structure indépendante boo xam ne moom mooy organiser élection 2024.
Dame. Bu libre, ah, bu libre. D'accord. Xam nga li ngay wax nii, man mën naa ne sa dëgg la.
Loolu laa gëm.
Mais du dëgg ñi ñu jiite.
Waaw.
Parce que aussi li ngay wax nii ak li Mansour Faye génn wax keroog à propos du troisième mandat. Mais moom nee na Macky mi ngi ci premier quinquennat. Comprendre nga, boo gisee ñi entouré Macky Sall yëpp, président Macky Sall, li ñuy wax mooy dafa war a présenter te conseil constitutionnel dina bu bés bu jotee dina dëggal ne Macky Sall dafa war a mi ngi ci premier quinquennat, parce que entourage am loolu la ñuy wax. Kon lii xeeñ mooy président Macky Sall dafa pare pour la troisième mandat.
Waaw, loolu laa la wax, loolu xeex lay indi ci dëkk bi, parce que mënta nekk candidat. Loolu la constitution bi wax, moom waxal na ko boppam ne mënta nekk candidat. Bind na ko ci livre am, mooy livre am boobu nga xam ne xam naa dañ ko bindal, parce que yaakaaruma ne am na temps bind livre. Mais bind na ko ca conclusion ba. Mu ne bii mooy sama dernier mandat, da koo bind ci conclusion livre am bi mu bind. Beneen bi mooy Mimi Touré waxal nag ko mu leer nañ, Boun Abdallah Dionne wax na ko, vidéo yaa ngi daw ci téléphone sénégalais yi. Boo jëlee ki nga xam ne moom mooy Tailleur constitutionnel am.
Wax nañ ko, ah. Madior Fall.
Mooy Ismaïla Madior Fall wax na ko, waxati ko. Moo tekki sax lan la phrase boobu signifié, mooy bi ma fi lim sànq: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Waxoo wax.
Bu forcé nag.
Ba noppi nag ne da koy baamtuwaat. Yaa ma dégg, boo jëlee képp ku ko jege, même Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ñëpp ku ko jege moom Macky Sall, ñi nekk ay kàngam.
Mais bu forcé nag, bu forcé nag.
Mais forcé boobu laa lay wax, bu forcé ñu ne ñu forcé ñu daje, parce que moomu réew mi.
Mais Dame.
Macky Sall moomu réew mi.
Mais Mais jamono yi Mais non, mais Dame.
su mu forcé ñu forcé. Xool ba xam. Tappalekat yi naan.
Mais conseil constitutionnel bu ko dëggalee nag.
Dama Forcé bi mooy forcé bi.
comme ni mu defoon Abdoulaye Wade.
Mooy jël constitution bi tege ne yow Mass, d'accord nga ne Afrique dëkk yi tàkk yëpp conseil constitutionnel moo ko taal.
Absolument.
Mais waa loolu tax boobaa suñ conseil constitutionnel ba bokk ci dëkk yi nii lim moom it taal na ko. Bis bu forcé moom conseil constitutionnel bi jàppale ko ci moom Macky Sall, mooy dëkk bi day tàkk. Te bu tàkkee, bu nit ñi taxaw di ruube de, nañ dut baaraam ki tax mu tàkk. Ki tax mu tàkk mooy ki jalgati ba dëkk bi tàkk.
Ok Dame.
Donc loolu moo tax ma ni ci gàttal daal Mass, nee naa leen bu kenn tiit ci yëpp ñuy jéem, parce que Macky Sall mënta fexe ba faagaagal Sonko ba du nekk candidat, incha Allah. Deuxièmement, parce que ñun réew mi nag ñoo ko moom, mun ñoo nangu kenn dañu fi àgg foo xam yàlla àgguñu fa. Deuxièmement mooy candidat yi may dégg ñu naan bu ñëwee xëy na mën na yàqal Sonko, dañoo xamul Sénégal li fiy daw. Karim Wade mën naa toog ca Qatar, xamu fu mu ne.
Di WhatsApp.
Ba mu neex ko rek mu daal di ñëw, ñu ne léegi na Sénégal gépp topp ci ginnaawam. Pour que parce que moom lañ la war a voter. Loolu ko xam Sénégalais sax xam du doxe noonu. Kon li ma gëm mooy Karim am na droit nekk candidat, te man damaa gëm ne dañ ko war a bàyyi mu nekk candidat, loolu laa gëm. Am nañ nag ay wuute yu ci am, man li ma gëm laa wax: Karim Wade daa war a nekk candidat, Khalifa Sall daa war a nekk candidat, Ousmane Sonko day nekk candidat ci kàttanu Yàlla, parce que dara mënu koo tee nekk. Aly Ngouille Ndiaye ak Mimi Touré ak Amadou Ba, ñoom it xëy na daan nekk candidat, parce que jàpp ma ne ñoom ñett kenn na nangoo topp sa ginnaaw morom, parce que loolu nit ñi waxagun ci, mais kan mooy topp ci ginnaaw moromam ci ñett ñooñu ma fi lim.
Absolument.
Waaw, léegi bu ñu ko limee ñooñu ak yeneen candidats yi war a ñëw, ñu mat 12 candidats wala 13 candidats yoo xam ne pour la première fois ñu dem élection boo am si président bii jiite mënta nekk candidat. Donc ñiy xëccoo ñëpp kenn mus cee nekk président ci ñoom. Léegi nag ñooñu laa lay wax, ñiy xëccoo te kenn mënu mus cee nekk président, dama ne lo candidat yi di gën a bari muy arrangé ñoom seen biir ki ci ëpp doole. Kan moo ci ëpp doole? Mooy Ousmane Sonko. Xam nga boobaa kon lu ñu lijjanti, kan mooy fekki Sonko deuxième tour? Foofa la coow li.
Bu dee dina am.
Mais non, ndegam voilà, ndegam ndegam Sonko du leen battre au premier tour, mais bu dee deuxième tour day am, kan mooy ànd ak Sonko la ñuy wax.
Bu dee
Waaye xel xalaatul ñi ma fi lim am ci ñaar ñu jiitu dem deuxième tour te Sonko bokk ci. Loolu ñi may seetaan sax xam nañu xel mënu koo Kon nag man moo tax man la formule yooyu ñu ñuy tiit ay Ablaye Wade dajale waat la famille libérale et cetera, loolu mooy def ay combine.
Ok, d'accord. Dame.
Mais sénégalais yaa ngi toog di xaar. Loolu bu ñu ko defee, dama ne la day arranger le candidat de l'opposition le plus fort.
Ok.